Mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi nuyu réew mi, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel seen Buzz TV Sénégal, Buzz 221 ak Galsen Info. Ki ñu jàkkaarloog moom, ki ñu jàkkaarlool bu yàggul dara, jàkkaarloo woon nañ ak moom muy Fall Pro, doon waxtaan ci mbiru xale yi nga xam ne ñoo demoon foofu ci diwaanu Ghana. Moom frère am bokk ci, frère am moom mooy Momo, ndax ku ne xam na ni Momo kër gi la daan yeewoo, kër gi la daan fanaan, kër gi la daan defee lu baree bare bare. Kon seen frère la. Tey ñu nar a waxtaan ak moom ci seen ñëw, ndax démb lañ dégg information yooyu, ñëw nañ, ndax gis na ko, ndax dégg na ko, loolu lépp dinañ ci xam dara. Gannaaw bu dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet. Fall, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, ñoo leen nuyu yéen tamit bu baax a baax, ndax gis nañ taxawaay bi ngeen ci def depuis boobu ba tey. Seetaanoo leen ko, yéen a ngi publier affaire yi, maanaam foo waay nekk rek tey jii di nga yëg ni maanaam réew mi si lim nekkoon ak si lim nekkaat tey. Ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, képp koo xam ne def nga si sa dara loo xamante ni ba ni booy di ñëwee seen départ beeg yooyu noonu yëpp, képp ku ci def rek ñu ngi lay bàyyi ak suñu borom mu fayal la boppam.
Borom photo yu rafet ak vidéo yi, donc damaa gis ay image yu rafet yoo xam ne posté nga ko sa compte TikTok, mu nekk liggéey bu rafet boo xam ne yaa ngi koy def ci réseau yi.
Dégg nga, non, photo yi moom damay jaxase rek. Man moom loolu laa jàpp naa damay jaxase, xaw defaguma dara, mënaguma. Damay chaque jour maa ngi xool nu amélioration di amee si liggéey bi ba nga xamante ni à chaque fois da ngay gën di développer. Su ko defee
Mooy wane daal jeune daal warul toog di xaar, war na créer ay mbiru boppam.
Non, man jeune moom mosuma bëgg jeune buy toog di xaar. À chaque fois day nit daa war a am si looy jàpp, ci looy yëngu, pour kenn bañ laa gis si affaire yi ñàkk fayda wala genre yooyu noonu. Man jeune moom liggéey rek, loolu la ma ñëpp xamee.
Ok, yaakaar naa ne bi ñu fi mujj doon nañu waxtaan ci benn mbir, muy xale yi nga xam ne ñoo demoon foofu ci diwaanu Ghana. Sa frère bokkoon ci, muy Momo, ba Yàlla def tey nouvelle yu neex yi ñu jot démb muy ñëw na. Waaye dafa am koo xam ne biñ jotee waxtaan ba yegg ba ca dégg ba muy seex, dem na, dem nga sax ba expliqué ni gëw ma ak deem. Li ko waraloon mooy kidnapping yi li ñuy dundee, dañ lay envoyé ay photo, yëgal ne la dee na fekk deewul. Dafa mel ni gëmoon na ko, waaye léegi dafa mel ni yaakaar naa ne gëm nga ko, yaakaar naa.
Gëw ma ko ba tey, ba tey ji gëw ma ko.
Ba léegi gëmoon ni Cheikh Touré gaañu na.
Ba léegi gëw ma ko man, tant que gars yi indiwuñ koor bi du ma gëm loolu noonu. Waaw, affaire moom métti na Sénégalais yëpp. Képp koo xamante ni yaa ngi kii si réseau yi, boo gisee deewu Cheikh wala nga gis yaayam ni mu waxee ak nit ñi, da nga xam ne lii ni métti na. Ndax ñëpp ku xam ne sax man sama rakk bokk na si wala dara, su ma envoyé message dina ma laaj ana Cheikh, ba xam ñëw na, ba xam kii na, maanaam ndax à cause de Cheikh moo tax ñu xam tamit Momo si lim nekkoon ak Bamba yooyu noonu yëpp, à cause de Cheikh moo tax ñu xam leen. Tey jii bu loolu amuloon, amaana kenn du xam Momo ak Bamba, kenn du xam dara ci la xew ca Ghana. Munoon booy mënoon nañoo nekk foofu ay 20 ans wala kii nii, mais à cause de Cheikh moo tax tey jii ñu xam ni Ghana suñu doomi réew ñu ngi fa, ñu ngi leen di nax si à cause de kii nii. Te gëm naa ne am na ñeneen ñu fa des tamit. Waaw, xam naa ne am na ñeneen ñu fa des, ndax moom bi ñu waxee man ak moom ba pare, mu ne ma foofu noonu ñi fa nekk ëpp nañu ay 1000 personnes. Loolu la ma mu ne foofu ñi fa nekk ëpp nañu ay 1000 personnes. Moom wax loolu si gémmiñam. Déggante ñu appel vidéo, waxtaan lu yàgg yooyu noonu. Mu ne ma bi muy ñibbi si moom yëre topp ko yëpp da koo kii ci yoon bi, yëpp da koo maye ci yoon bi, dara topp ko ci. Ça veut dire que ni foofu moom la fa nekk c'est autre chose, waaw.
Ok, Cheikh ak Momo ak Bamba ay xarit lañ, wax naa ko léegi, dañ daan ñëw fii di fréquenter, di waxtaan, di def lu bari. Tey ñoom ñaar ñëw nañ, waaye kenn ki moom dem na, comme ni ñu ko mën a tuddee ci ay information, génn na àdduna. Moom actuellement buy ñëw du indaale ba kenn. Am nga fa jàngat foofu?
Am naa si jàngat bu bëree bëri. Nit moom kuy dem sa dem rek nga xam, waaye sa ñëw xamoo dara. Mooy li ma wax à chaque fois, ndax ñoom ñii ku leen waxoon tey jii bu ñu demee lii moo leen fay fekk, amaana dem boobu duñ ci bëgg dara. Mais kuy dem sa dem rek nga xam. Suñ borom nag moo ñuy aar, di ñu suturaal ba ñuy mën a dem fii ñu bëgg a dem di ñëwaat. Mais kuy nit kuy dem sa dem rek nga xam. Tey jii boo programmé, suñ borom tamit day programmé ne boo jógee fii di nga jaar fii ak fii ak fii. Loolu moom mbiru suñ borom la. Ñun bu ñuy dem suñ dem rek lañ xam, xamuñu bu ñu demee lu ñu fay fekk, ba xam jàmm lañ fay fekk wala ay. Te Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ñëpp fu waay mën a nekk ci réew mi wala nga dem fa, Yàlla na nga fa am jàmm ju bëree bëri ba mën a dellusiwaat si say famille. Loolu lañ yéene ñëpp. Tey ji amaana deew Cheikh bi métti nañ, métti nañ ñëpp, sénégalais yëpp yëpp la métti yëpp. Du ma ne ñoom kese, ba si ñoom ñi fa nekkoon ñoom sax métti na leen, malgré ñu ngi leen doon torturer si côté boo xalaat, parce que booy buñ jógee foofu noonu ni ñu doon waxee ak léegi, boo xoolee da ngay gis ni différence am na. Mais da ngay gis ni ba tey affaire yi métti na leen.
Ñu ngi tooñante sax, mu ne comme jeunes yi nekk fii nii, nee na jeunes yi instant bi nii amuñu xel, ndax gars yi fi ni ñuy jàngee ay école sixième, cinquième, dem ba ay terminal yooyu noonu. Nee na foofu tamit noonu la ñuy jàngee, ni ñuy naxee nit ñi. Loolu moo lay wan ni tamit maanaam foo loo mën a nekk rek jàngat la. Yow par des fois côté bi ngay nekk da nga jàpp ni côté boobu baax, kee tamit jàpp ni côté bi mu nekk booba baax, ndax ñooñu buñ xalaatoon ni loolu ñu def noonu amaan na leneen lu la siy fekk, kon duñ ko def ñoom, parce que ñoom jàpp nañu ci yoon bi ñu nekk yoon bu baax la, alors que li ñuy def baaxul, ndax kenn rafetlu ko.
Ok, Bamba, Momo, Cheikh, Bamba ak Momo seen ñëw bi dafa créer beneen polémique. Dañu jàpp ni Cheikh tey Bamba moom moo ko teg li mu nekkee tey, moo ko fa yóbbu, li ko dal bay tey moo tax maanaam genre Bamba am na loxoom jugu ci. Ñooñu di wax loolu tey, lan nga leen di wax?
Non, ñooñu dama naan ku nekk da nga xamul, parce que nit ñi bu ñu demee li ñu fay daj wala genre yooyu noonu, ndax moomoo bi ñuy waxtaan rek ñu ngi tooñante si côté boobu noonu, mi ngi naan yow tey jii bu fekkoon dinaa fi indi ay nit, kon bi yow si ngay bokk. Mu ne ma mu ñuy tooñante, mu ne ma bind naa la si liste bi trois fois. Léegi lii la ma wax, muy tooñante ak man, ñuy échanger di yooyu noonu. Ma ne ko loolu boo koy def da nga koy def koo xam te ne amul xel wala du xalaat wala genre yooyu noonu. Peut-être yow li nga fa bëgg ba gis ko fa ba dem, amaana loolu noonu man mën na ma kaa bañ a jaral, parce que man génn Sénégal bi nii, man fii lu ma fi nax xalaat loolu lu war a kii lay doon, parce que dama naan fépp foo lépp looy waay lu waay di def di nga ko xool, xoolaat ko, hésité balaa ngay dugg, waxtaan see ñu ngi si war a waxtaanal ñëpp. Tey gëm naa ne amitié am na, parce que tey ji bu fekkoon di nga wax ak say nit si côté yooyu noonu yëpp, di nga xam li la si fekk wala nga xam li la si kii nii. Amaana ñi la naan toogal wala bul dem wala nangam, da nga jàpp ni loolu noonu gënul si yow, alors que loolu moo gën si yow, parce que ñoom ñii tey ji buñ tàggoo woon, buñ leen tàggu woon bañ dem, lii bu leen si fekkee dañ naan ñoom ñoo ko tey, wala ñoom gisoon nañ ko ñi leen tere ak yooyu noonu, mais ñoom dem rek lañ gisoon, xam ni ñu woon ne buñ demee lii moo leen si fekk.
Ok, bari na ñu xamul ci mbir moomu dara ba tax sax ñu ciy génn di expliquer wala ñu ciy commentaire ay commentaire négatif, ndax xamuñu ni Bamba ak Cheikh ak Momo ay waay lañ, ay xarit lañ, ñoo yàgg di ànd. Waaye bari na ñu ciy commentaire ay commentaire négatif. Ñooñu tamit lan nga leen di wax bay jaxase famille yi nga xam ne tey ñoom ñooy famille victime yi?
Ñooñu moom lenn rek laa leen wax, mooy àdduna amul solo. Lépp lu suñ borom dogal ni lii di nga si jaar, incha Allah di nga si jaar sa jëb bi. Seex bu doon foofu la war a des tamit, foofu noonu du fa jógee, muy man, muy keneen, muy ñun ñëpp, ku nekk fa nga war a kiiwee loolu noonu doo si jóg. Suñ borom moo bindoon ab demam foofu noonu, te si ay mën naa ne que da koo jaarale si ay loxo Bamba, parce que moom lañ ciy dégg turam ak yooyu noonu, mais loolu noonu amul. Damaa jàpp ni dafaa waroon dem rek mu dem fa. Man loolu laa jàpp. Affaire yi am na loo xam ne bu xewee doo jël ay diw moo def lii, diw moo def lii, parce que bu neexul woon suñ borom loolu noonu du am. Kon amaana suñ borom moo ci dugal loxo, moo ci participer boo xamante ni tey jii à chaque fois dañuy wan boppam si côté yëpp, mais ñun gisuñu ko, dañoo dëgër bopp, parce que dañ koy tooñ, dañuy def leneen ak leneen. Loolu noonu mbiru suñu borom la, ñun mënuñu si dara, du Bamba, du Cheikh, du Momo, du keneen ak keneen. Tey jii man mi Momo bu ma fa yóbbu woon ak wala keneen ak keneen, dama naan peut-être suñ borom a tuddoon foofu sama dund rek, loolu laay wax, mais pas may xalaatee comme nit ñi fi ñuy xalaatee. Ndax lu négatif li xas ba am, bu amee ba pare mënatoo wax lu négatif wala nga wax si lu positif ba loolu noonu dellu si waat, parce que bakkan moom amul dara lu ko gën a fort si àdduna, parce que nit ki bu dee woon nga jël 100 milliards jox ko see ay waajuram ak yooyu noonu, taxul bu remplacer ko, parce que bakkan moo gënal nit ñi lépp. Tey jii dama koy xool si suñ bopp, tey jii bu doon amaana Momo moo la Yàlla teg natt boobu noonu, du ma neex, du neex keneen ak bu ñu joxoon ay milliards loolu remplacer wu ko, parce que moom njëriñ bi mu fi am am na ko ba pare. Te suñ borom tamit bu fa tuddoon foofu fa lay des tamit du ñëwaat. Ñu ngi ciy ñaan suñ borom bu baax a baax ba delloosiwaat na ko si jàmm si suñu loxo, kon alhamdulilah.
Incha Allah. Firnde na ni kon Bamba ak Momo yegg si nañ fii ci diwaanu Sénégal ba jot ngaa déggante ak Momo, am nga loo jot a for ci ay waxam. Lan nga ñuy expliquer ci ñëwu Bamba ak Momo?
Seen ñëw, man biñ déggante, parce que bi muy ñëw déggante nañ, même bi muy départ feene déggante nañ, bi mu ñëwee ba Côte d'Ivoire déggante.
Bi muy départ Ghana déggante.
Bi muy départ Ghana déggante nañ. Bi mu ñëwee tamit ba kii ni woo na ma ne ma paas laa soxla, lii la ma wax. Man ma ne ko ma foo jëlee connexion, foo kiyee, mu ne ma dama li ma wax, mu ne damaa tayle sama téléphone, tayle sama yére, tayle sama lépp à cause de 2000 francs ci yoon bi.
Dafa tayle téléphone am.
Tayle yëpp.
Ci ban téléphone la loolu déggante ak yow?
Téléphone bi mu yore. Téléphone boobu man maa ko jox bi mu yore.
Téléphone boobu la neen dakaa tey la si yoon bi bi muy ñëw. Ñoom bi ñu ñëwee ba Mali, parce que boobu oto lañ bëggoon jëlaat ñëw, peut-être dafa am lu xew si diggante boobu noonu moo tax ñoom ñu toog foofu noonu. Mu ne ma damaa teel sama téléphone, teel sama matériel, teel sama passeport yëpp si 2000 francs pour passe rek ñibbisi. Mu woo ma.
Pour mën a paas jóge Gana ñibbisi.
Pour mën a paas jóge Gana ñibbisi. Loolu bi mu ñëwee ba Mali la.
Kon day firndeel ne ñu ngi doon dund foofu lu metti.
Ñu ngi doon dund lu metti. Loolu moom ku ko dégg sax, ku dégg seen kidnappé bi Gana, di nga xam ne ñii ngi doon dund lu metti. Parce que loolu moom mun naa ni ku ko dundul tamit doo ko xam. Parce que buñ la koy expliquer ni da nga jàpp nit ñi si liñ nekkoon neex na wala genre yooyu noonu. Mais ku nekkul si liberté, liberté moo dàq loo gis. Tey jii dañ koy xool suñu bopp, xool ko si keneen ak keneen. Liberté moo dàq loo gis. Xëy rek am sa sang froid, foo bëgg a dem nga dem. Amaana ñoom tey jii mënoon naa xëy bëgg a génn néeg bi dugg néeg bee, problème lay doon si moom. Boo xoolee distance yooyu ni muy gàttee te mënoo ko am. Te ñun ñuy jóge fii nii di dem fu gën a sori foofu noonu di ñëwaat ci jàmm ak salaam, kon war nañ sant suñu borom bu baax a baax.
Ok, ndax li fa jot a dund jot na la koy expliquer?
Ba lii la ma wax, ba Bàyyi ba ma ñëw ma naa la expliquer lu bëree bëri.
Kidnapping yi.
Lii la ma wax ne bàyyi ba ma ñëw naa la expliquer lu bëri.
Jot nga faa for ci ay kàddu yu ndaw rek yoo xam ne moom expliquer na la.
Jot naa faa forcer ay kàddu, mooy maanaam par rapport ak seen nekkin bi ni ñu fa nekkoon métti na par rapport ak loolu noonu, parce que nee ñi fa nekk bari na bari goo xam ne am na ñoo xam ne ay bëtu papa la leen xoolee, am na ñoo xam ne ay bëtu yaay ak ñeneen ak ñeneen.
Kon dem nañ fa, ay nit nekk nañ fa ba màgget.
Ay nit nekk nañ fa ba màgget. Loolu moom sûrement du fa ñeex, waaw. Ndax nee na am na ñoo xam ne sax dañ naan foofu moo leen gënal pour ñu ñibbi. Kon loolu noonu boo ko déggee da ngay xam ne ñooñu peut-être dañoo perte seen vie. Loolu laa ko mën a jàppee. Dañuy jàpp ni dañoo perte seen vie, dañoo perte lépp, parce que foo nekk moom à bas âge wala ba nga am ba nga def fa ay 10 ans wala lu ko ëpp, yow jàpp nga ne boo génnatee boo ñëwaatee tamit moog zéro ñoo yem, waaw.
Kon te foofu la nekkoon di dund lu metti loolu.
Waaw, foofu moom wax fa dëgg Yàlla yéene ma ko sax kenn kenn kenn, mooy li gars yi di wax, mooy yéene ma ko sax sama noonu, yéene ma ko kenn kenn mu dem fa. Parce que jàmm moom moo dàq loo gis. Foo bëgg a dem dem, loo bëgg a def def ko, loolu moo dàq loo gis.
Ndax ñu ngi doon football foofu?
Non.
Football bi leen woowe woon, ndax ñu ngi ko doon def foofu?
Football ñu woon moom, football moom xam nga lu ñu leen naxee moom, waaye du football, football ñu fa de, football ñu fa de.
Footballuñ fa.
Non.
Man ma yaakaar ne ñoom ay joueur lañ fa sax, nekk fa ay joueurs yu mag.
Mais loolu
Man de seen signal laa doon xaar.
Saa kay nee naa dama koy xaar ba mu ñëw rek. Dina tëdd ba guddi ma naan koy test am na Gana kañ.
Kay fi mu ne waxi test xanaa dootu ko waxatee.
Ah, bi muy ñëw nee na ma jëndal ma projecteur.
Pour nekk ci affaire yi ci yi nga ne.
Loolu la ma wax, nee na jëndal ma projecteur.
Ndeysaan, fi mu ne waxi football sax xanaa dootu ko waxatee.
Ah, waxatul waxi football instant yi nii. Xanaa mu agsi kay waxaat ay waxi football ak yooyu noonu. Waaye nee na ma daal jëndal ma projecteur man. Loolu moo lay wan ni tey bu ñëwoon amaana mën naa yënguwaat ci leneen wala ci leneen ak leneen. Waaw, mais waxatul wax football moom.
Ok, jot ngeen a déggante ci appel vidéo, gis ki ngay gis, ndax yaa ngi koy gis mu ànd ak sagoom, mi ngi doon wax normal, ndax mi ngi woon ci jàmm normalement?
Ànd ak sagoom koy la def.
Est-ce que changé wul ci kanam ak ci wàllu comportement?
Non, changé wul benn yoon. Waaw, lii na ak Bamba, lii na ak Bamba def na yëpp yooyu noonu. Ñoom ñaar ñoo toog, ñi ngi doon reetaan, ñi ngi doon kii maam. Loolu rek da lay wan ni ñi ngi woon si jàmm par rapport ak bu ñu doon wax keroog appel vidéo, da ngay gis ni ñi nekkuñu à l'aise, nekk si yeneen ak yeneen. Mais keroog bi ñuy wax am na sax ku leen servi ataaya, ñuy naan, ñuy tooyante, ñu may jàpp kaañ. Maa ngi leen ruube naan xool tey kii laa seeti nangam nangam yooyu noonu. Ñoom ñi ngi reetaan, ñi ngi xaaxataay, da ngay xam ne ñii nii si liñ nekkoon ak léegi ute na.
Wute na, wute na, ça fait deux.
Waaw.
Actuellement kon ñu ngi ci jàmm ñoom.
Non, ñu ngi si jàmm bu baax a baax kay, alhamdulilah.
Ok.
Waaw.
Ñi ngi jugee, ñi ngi ñëw démb yaakaar naa defoon escale Mali. Bi mu nekkee Mali, ndax déggante ngeen?
Déggante nañ bi mu nekkee Mali, boobu lañ déggante. Avant bi ñuy départ yooyu noonu, man maa ne ko sax bu message yi ku la woo ku dul sa tonton wala yooyu noonu, bul wuyu benn message. Waaw, bul tontu kenn. Teel sa téléphone, nekkal sa bopp. Boo ñibbisee si jàmm ba dallu ba kii nii, ñun bu dee si liggéey bi la ñuy delluwaat dañ si dellu, bu dee si leneen la ñuy dem tamit ñu dem si. Maanaam moom daal lu mu bëgg rek moom moo xam, man lu mu bëgg su ma ko yéegee lu ma si mën a jàpp naa si jàpp mu def loolu noonu. Waaw.
Dafa am ñoo xam ne nag mbir mi da leen la ump, bëgg ay leeral ci mbir mi, donte que moom sax moo ci mën a wax lu ci baree baree bari. Nu mu def ba jógee ci loxo yi mu nekkoon, loxoy ghanéen yi mu nekkoon?
Si loxoy ghanéen noonu.
Naka la def ba jógee ba maanaam ba rëcc moom? Bu defee
Non, amaana liw seex beeg yooyu noonu moo tax ñoom ñu kii leen si côté boobu noonu. Waaw, loolu laa yaakaar, amaana liw seex bi moo tax ñu bàyyi leen ak yooyu noonu, parce que Boo xoolee comme ni Cheikh kiiwee moo tax te foofu noonu gars yi fa nekkoon xam nañ ni diw xamante na ak diw, diw tamit xamante na ak diw. Léegi bu Cheikh deewee, c'est normal ñoom ñu ne ñu jéem a bàyyi ñi fa nekkoon wala ñaar yooyu noonu, ñi nga xamante ne ay proche am lañ. Ñi fa nekkoon dinañ leen jéem a bàyyi wala yoon. Te tamit état dugal na si loxoom bu baax a baax. Waaw, état tamit gis nañ taxawaay bi mu si taxaw, parce que yombul. Amaana boo nekkoon si beneen domaine wala si beneen domaine, bu si ñëpp jàppul loolu noonu doo ko am. Mais li si ñëpp jàpp moo tax ngay am loolu noonu.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ni mu nekk ay mbir yu doy waar, waaye am na ñu fa desaat ñoo xam ne yaakaar ne ñoom tamit bëgg nañ ñu seen mbokk yi bëgg nañ ñu ñëw, ñoom itam bëgg nañoo ñëw. Te li ñuy wax ak seen mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ñu ngi si jàmm, alors que wute naag li ñu nekkee, wute naag li ñu nekkee foofu. Lan nga leen di wax ak lan ngay ñaax tamit état bi ngir mu gën a jàpp ci cas yooyu?
Loolu damay ñaan état moom mu teg si loxo bu baax a baax ba ku ne delluwaat sa fa mu war a dellu si jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué ci côté boobu noonu. Parce que li maanaam li fa xew ba Momo génn fa, Bamba rëcc fa, état mën na see defaat ay yeneen i loxo ba ñeneen ak ñeneen ña fa nekk ñëpp ku ne delluwaat fa nga jóge woon. Loolu moom état lañ koy sas, ñu ngi koy bàyyi ci ay loxoom incha allah. Xam naa ne bu ci jógee tamit, bu jógoon pour ñooñu rek ñu bàyyi leen, dina ko def bu soobee Yàlla. Ndax am na doole boo xamante ni tey jii lu mu bëggoon mu am wala yooyu noonu dina am incha allah. Loolu moom état lañ ciy ñaan rek ba mu taxaw ci liggéey boobu noonu bu baax a baax.
Mel ni réseau yi tamit jàpp na ci bu baax, réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux yëpp jàpp nañ ci, parce que maanaam réseaux sociaux yi bi ñu publier wala dara, keneen ak keneen gis ko. Tey amaana benn nit kese bu dugaloon du affaire yi du war a àgg fi mu war a àgg. Waaye tey jii ku si mel ni seen buzz bu ñëwee, Sénégal Buzz ñëw, Galsen Info ñëw ak yeneen réseau, waa RTS ñëw, keneen ak keneen, People 221 ñëw, député Soumaré ñëw.
Député Soumaré nag dinaa ñëw ñu wax ci député Mouhamed Souaré. Dinaa ñëw ñu tànn ko wax ci moom itam, ndax dafa def lu rëy.
Dëgg la, dëgg la. Ma def na lu rëy parce que téena booy foofu noonu, jëndal na leen bee pour ñu ñibbisiwaat seen dëkk si jàmm ak salaam. Ba seeni parents mënuñoo am sax si ñoom accès nii nii, parce que ci papaam ak yaayam bi ko jur tegaguñ ko bët, parce que ci ay loxo député la nekk, ci ay loxo kii la nekk ak yeneen ak yeneen. Kon loolu moom liggéey bu incroyable la sax.
Autorité yi bari nañ fi ci réew mi, bari nañ ñoo xam ne tey buñ bëggoon booy yi ñëw léegi tey ñu ñëw léegi, mais moom daf ci xar tànk tubayam jàppale booy yi, taxaw ci bu baax a baax, mooy député bi nga xam ne moo fi teewal département de Kër Massar, muy député Mouhamed Souaré.
Député Mouhamed Soumaré moom jàpp na ci bu baax a baax bu baax. Boo xoolee ni muy doxalee ak yooyu noonu, ni muy kiiwee booy appel tout le temps yooyu noonu, jéem a xam booy ci lu nekk, loolu noonu yombul. Amaana ñeneen ak ñeneen ñu ngi leen dégg ci réew mi, waaye defuñu effort boobu noonu mu def. Mais dañ leen di ñaax pour ñu ña fa des wala ña fa kii nii ñoom ñu libéré ñëpp, ba ku nekk delluwaat fa nga jóge woon incha allah ñun loolu.
Waaye kenn du mati jigéenu moomu. Moom itam taxawaay bu am solo la ci def. Moom tëdd moom ba mbir mi amee ba léegi tëddul nelawul, jooy rek ngir mbir mi, di fu nekk mu dem fa ngir mbir mi moom itam.
Ah, man nee na xaritam la de.
Ah, loolu la déclaré. Xaw ma nag ba xam lu mbir mi di demee.
Loolu la déclaré. Nee na xaritam la. Ah, te man tamit loolu laa jàpp de.
Man de loolu laa jàpp. Est-ce que leneen amul ci diggante bi lu ñu koy nëbbu?
Ah, doy na waar de. Nee na xaritam la daal. Nee na xaritam la. Waaw. Peut-être booy bi mën na la see wax dara.
Ok, am na solo. Lan ngay wax say mbokki jeune? Lan nga leen di gën a ñaax? Ñoom itam bari na ñu bëgg football, xamuñu fu ñu war a jaar, genre ba affaire yu mel ni di leen ci dal ak yu mel noonu.
Non, jeunes yi àdduna jarul yàqamti de, des na àdduna lépp loo yàqamti da lay gaañ.
Yàkkamti yàqule.
Yàqamti yàqu la, loolu la ñuy wax. Tey jii amaana booy li ñu yàqamti moo leen naroon yàqal lu bare bari si seen àdduna. Tey jii amaana bu ñu génnuloon foofu wala ñenn ñi defuñu si dara, wala amaana mën nañ faa bañ a gaaw a jóge. Te boo yàqamtee ci li ngay dugg doo comprendre. Dama koy xool seen bopp, di ko xool si keneen ak keneen. Heure boo yàqamtee, à chaque fois li nga am du baax. Mbir balaa nga si dugg da nga koy xool, xoolaat ko, nga seeg ko ba xam ne yow mi kat boo si duggee di nga si am nangam ak nangam. Nga xool ko bu baax, nga koo ci mën a waxtaan nga wax ak moom ci côté boobu. Mais doo ñëw rek dugg si dara dem si, parce que heure boo ci amee lu la métti ba bëgg a delluwaat sa ñi nga jógee woon wala dara, ñooñu bu ñu amee fulla dinañ toog taxaw seetaan la. Maa ñu xool ne man kat bi muy def dara nangam ak tàgguma, yéeguma, fekkeewu ma. Loolu baaxul.
Ok, am na solo. Fi may ñëwaat ak yow moom mooy en tant que Fall Pro, liggéey bi ngay def nekk na liggéey bu am solo. Képp koo xam ne soxla na wàllu soutien, wàllu vidéo yu rafet, Shooting photo yu rafet nag, naka la mën a def pour contacter la, pour nga ñëw ci xewam, photo ko photo yu rafet, vidéo ko vidéo yu rafet, ndax gis naa lépp loo xam ne yaa ngi koy def?
Ñoom nañ bëgg rek client yi ku woote si numéro 76 251 67 99 wala 77 091 08 10, ku si woote incha Allah di nga ma jot.
Dina am ay photo yu rafet ak ay vidéo yu rafet.
Dina am ay photo yu rafet ak ay vidéo yu rafet incha Allah. Dañ ci jàpp nuñ lépp nuñ ci war a jàppee si côté boobu noonu. Amaana sax moom mooy defar photo yi.
Moom mooy defar photo yi.
Moom mooy defar photo yi.
Gana yee koy jaruñoo photo. Ñooñu koy nañ pousse fële.
Waaw, xanaa bu moom moo ñëwee mu dem photo gana yee.
Ah waaw, moom mu baax dina waxi gana.
Peut-être mu lii ni si côté boobu.
Fi mu ne gana yee waxu ci.
Bu ñëwee, bu dee am na foofu noonu jàmm. Mun naa delluwaat photo gana yeey.
Am na solo, jaajëf.
Jaajëf te.